Salaamaaleykum mbokk yi, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ne ànd ak ñun ci seen chaîne bi di SENactifoot, fas yéene dellu sat ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal di koy doore nag ak 30 joueurs yi nga xamante ni bi ñoom la waa CAF tabb nag ngir ñu mën cee génnee nag joueur bi nga xamante ni moo war a jël Ballon d'Or Afrique 2022 bi. Ca biir 30 joueurs yooyu nag, équipe nationale bu Sénégal am na ci juróomi joueurs yoo xamante ni bi tabb nañ leen, bokk ca kii di Edouard Mendy di góolu équipe nationale bu Sénégal ba, waaye tamit défenseur bu Sénégal yi di Kalidou Koulibaly ak Saliou Ciss, ak tamit milieu terrain bu Sénégal bi nga xamante ni mooy Nampalys Mendy, ak tamit kii di Sadio Mané di attaquant bu Sénégal ba. Ba tey dañuy des ci équipe nationale bu Sénégal boobu nag ak xibaar bu neex bi jëm ci kii di Krépin Diatta. Moom kat ñoo ngi ñuy xamal ne gannaaw ba nga xamante ne bii nag toog na 7 weer yoo xam ne footballu ko ndax gaañu gaañu bu mu amoon, moom moomu nag di Krépin Diatta nag dina retrouver waat nag li nga xam ne moom mooy terrain yi, ndekat gaañu gaañoom boobu nag mujjee na wér. Ba tax na sax ñu ngi xam ne entraîneur Monaco boobu ak supporter yu monégasque yi kat seen xel dal na, ndekat dinañ mën a compter kat ci joueur boobu di Krépin Diatta ci seen tour préliminaire Ligue des champions yi nga xamante ni bii nag ñoo ngi ko war a door lu yàggul dara. Ba tey dañuy desandi ci équipe nationale bu Sénégal boobu rek ak beneen xibaar bu neex nag jëm ci latéral bu Sénégal bii di Saliou Ciss. Moom moomu nag ñoo ngi ñuy xamal ne gannaaw ba nga xamante ni bii nag clubam dafa wàccoon ca national bu France, moom moomu nekk di Saliou Ciss dana mujjee nag dem foofee ca club bu Turquie ya. Waaye nag xamaguñ ci ban club lay dem, waaye nag du génn ci ñetti club yi di Galatasaray, Fenerbahçe wala équipe bii di Besiktas. Ba tey dañuy desandi rek ci xibaar yi nga xam ne mi ngi jëm nag ci équipe nationale bu Sénégal ak doomu Fadiga bi ñuy wax Noah Fadiga. Moom moomee nag di Noah Fadiga, ginnaaw ba nga xamante ni bi équipe ba mu nekkoon di Heracles Almelo dafa wàcc ci deuxième division ba, te contrat ba ko lié woon ak équipe boobu nag moom mooy bis boo demee ba nga xamante ni équipe boobu wàcc na ci deuxième division, moom moomee nag di Noah Fadiga dina jógee ci équipe boobu dem seeti beneen équipe. Moo tax nag ñu ñuy xamal ne moom moomee nag di Noah Fadiga nag dina mujjee nag teer si ca Ligue 1 bu France, ci équipe ba nga xam ne moom la ñuy wax Brest. Ba tey desandi ci équipe nationale bu Sénégal boobu nag ak joueur bi di Sadio Mané. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne ginnaaw ba nga xamante ni bii nag joueur yu bëree bëri jamono ji ñu ngi ci ay vacances, moom moomee nag di Sadio Mané ma ngay rey boppam bu baax a baax nag ci entraînement yi ngir nag mën a amal ndorte bu baax ak équipe ba mu bees boobu nga xamante ni bii fële signé bees di Bayern de Munich, muy photo yi ngeen di gis nii. Ba tey ñu desandi ci équipe nationale bu Sénégal boobu nag ak kaddu yi nga xamante ni bii kii di Yaya Touré nag yëkkati na ko nag jëmale ko ci équipe nationale bu Sénégal boobu ak Coupe du monde ba nga xamante ni bii ci lañ jëm. Moom moomee nag di Yaya Touré mi nga xam ne nag équipe nationale bu Sénégal boobu am na ci moom yaakaar bu baax a baax nag ngir mu def Coupe du monde bu baax ci atum 2022. Kaddu yi nga xamante ni bii nag kii di Yaya Touré nag yëkkati na ko foofee ci RFI nag moom mooy kaddu yi. Moom nag nee na Coupe du monde bu ci jot nag équipe yi ñuy xaar bokk na ci Brésil, Argentine, France wala Angleterre. Ñu ci baree bari nag jàpp nañ ne équipe yooyu dinañ sori ci Coupe du monde bi nga xamante ni bii ci lañ jëm, waaye tamit bu ñu fàtte benn yoon équipe bii di Allemagne nga xamante ni bi équipe bu sérieux la ci li muy def, waaye tamit Espagne ma ngi ci wet gi. Équipe bi di Belgique tamit nañ ko bàyyi xel ndax équipe la boo xamante ni mi ngi monté en puissance, te bu ñu xoolee nag ba léegi moom moo nekk ci boppu classement bi FIFA bi. Ba tey moom moom di Yaya Touré jàpp na ne équipe nationale bu Sénégal bi équipe bu am taxawaay la ci Afrique, te li koy wane rek moom mooy champion d'Afrique la ci bu yàggul dara. Kon jàpp na ne équipe bu Sénégal boobu nag équipe bu war a mën a def Coupe du monde bu baax la, waaye nag il faut que ñu concentré bu baax a baax te bañ a tuutal nag équipe bu ci mel ni Équateur wala Qatar. Nde moom moomee nag di Yaya Touré jàpp na ne poule bi nga xamante ni bi Sénégal ci la nekk, équipe bi di Pays-Bas moom mooy favori bi, waaye nag Sénégal war na ci mën a jëmal boppam bu baax a baax. Waaye nag nee na moom bu fekkee am na ci tiitaange rek moom mooy équipe bu Amérique du Sud yi, ndekat ñoom dañoo mën a football lool te dañ leen indil ay jafe-jafe saa booy football ak ñoom. Rax ci doole nag dañoo am habitude nag di jouer ak équipe bu ci mel ni Argentine ak Brésil. Loolu moo tax saa su nekk da yomb lool ngir ñu arrêté équipe yi nga xamante ni bi ay équipe yu mag lañ. Waaye nag sama bëgg-bëgg man mooy équipe bu ci mel ni Sénégal daal di qualifié ca deuxième tour yi, waaye tamit équipe bu ci mel ni Maroc, Cameroun ak Tunisie tamit daal di qualifié. Waaye nag na leen leer na nag du nekk loo xamante ni bi lu yomb lay doon. Gannaaw loolu nag ñu daal di wax nag ci mercato bi nga xam ne ba tey tamit ma ngay wéyandi foofee ci Europe. Comme ni ngeen ko doon waxee démb rek, joueur bi di Richarlison nag mujjee na signé nag ci équipe boobu nga xam ne mooy Tottenham, gannaaw ba nga xamante ni bi ñi di waa Tottenham nag mujjee nañ nag génne xaalis lu ci toll ak 50 millions euro ak 8 ngir nag ñooñee di waa Everton mujj bàyyi seen attaquant boobu. Waaye tamit déggoo tamit mujjee na am ci diggante joueur boobu di Richarlison ak ñooñee di waa Tottenham, ba tax na nag mujjee na signé foofee nag ca Tottenham. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag, ñu ñuy xamal tamit am na beneen transfert boo xamante ni bii tamit buñ deful ndànk nag dina mujj antu, waaye nag am na ay jafe-jafe. Moom moomee nag di Danjuma, ñu ngi xamal ne équipe bi di West Ham bëgg na ko lool, te nag amoon na ay discussion yoo xamante ne bi yu am solo la jëmoon ci waa Villarreal ngir nag attaquant boobee nag mën na ñëw signé foofee ca West Ham. Donte ne naam nag waxtaan wi doxoon ci diggante ñaari équipe yooyu di Villarreal ak West Ham mi ngi doon sori lool, waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo tagal tembel signature kooku di Danjuma foofee ca West Ham moom mooy xaalis ba nga xamante ni bi ñooñee di waa West Ham war nañ di ko fay. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak transfert bu officiel bi di kii di Corentin Tolisso nga xamante ni bi nag dellu siwaat na ci équipe ba mu jógee woon laata muy dem foofee ca Bayern de Munich, mooy équipe bi di Olympique de Lyon nekk foofee naka ca France. Daal di jeexale suñu tour d'horizon nag ak équipe bi di Chelsea, gannaaw ba nga xamante ni bi nag ñàkk nañ seen défenseurs yi di Antonio Rudiger ak kii di Andreas Christensen. Ñooñu di waa Chelsea nag ñoo ngi def lépp lu ñu mën nag ngir nag défenseur Juventus boobee di De Ligt nag daal di ñëw foofee ci seen équipe ba. Ba sax dàquñu nag daal di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Juventus 50 millions euro, waaye tamit boole leen ci seen attaquant bi di Timo Werner ngir nag mën a jot ci défenseur boobu di De Ligt. Mbokki nag mel ni fii lañ yemale suñu tour d'horizon, delluwaat di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neex Yàlla ba suba ak jàmm ci seen benn numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.